إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله تعالى وتبارك، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من النار. أمسينا على فطرة الإسلام وعلى كلمة الإخلاص وعلى دين نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا مسلما وما كان من المشركين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم احرسنا بعينك التي لا تنام، واحفظنا بركنك الذي لا يرام، وارحمنا بقدرتك علينا، ولا تهلكنا وأنت الرجاء. Dellusiwaat nañ ci maa taabiina fi siira. Xam ngeen ni ñoo ngi génne woon ci attaabiyul jalil, muy Saïd ibn al-Musayyab rahimahullah rahmatan wasia, ak melokaan yi mu meloon di dëggal ni saxaaba yi ni leen yonent bi yaree woon, ñoom it noonu la ñu yaree ak taabiin. Tey mën nañoo ñëw ci beneen taabii, moom it muy Saïd ibn Jubayr. Saïd ibnu Jubayr bokkul ak Zubayr. Saïd mi, mbokk yi, aalimun rabbaani, boroom xam-xam la ko jug Yàlla taala, léppam mu jox ko borom bi, waaye dundam mu dund ak buur bu jeng bu doy waar, muy Hajjaaj ibnu Yusuf as-Saqafi. Ba Hajjaaj moomu moom moo rey boroom xam-xam bu ragal Yàlla boobu di Saïd ibn Jubayr. Kan mooy Saïd ibn Jubayr? Mën nga ni Saïd ibn Jubayr ibn Hisham al Asadiyul Walibi, noonu la tudd. Ñu ngi koy dàkkantalee Abu Abdallah al imaamu al xaafidu al muqri'u al mufassir al shahid.
Noonu la ñëwee ci Siyaru A'laami Nubala bu alimaamu Az-Zahabi. Kon ñu ngi koy dàkkantale Abu Abdullah. Fan la juddoo? Kañ la juddu? Mi ngi juddu atum 46 ci gàddaay bi. Atum 46 ci gàddaay bi ci la taabii bu baax bi juddu, tombe xilaafa Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu wa arda. Bi muy juddu ci xilaafa Ali ibn Abi Talib la tombeel. Cosaanam xabashiyul asl la. Saïd ibn Jubayr africain la, moom mbokku Bilal ibn Rabah la. Nit ku ñuul la, nekkoon ku am taxawaay, bopp bi amoon leen ci digg bi, mu nekk nitu jëmm. Qur'an riwaaya yépp la mokkal gaddan tariyan, jëlee ko ci làmmiñu sahabatul kiram. Dund na 49 ans doog a génn àdduna ci loxoy Hajjaaj ibn Yusuf. Moom daal mën nga ni Saïd min a'immati taabiin, ci njiitu taabiin yi la bokk. Yàlla mayoon ko manzilatu rida, muy kuy nangu di gërëm dogalu borom bi taala wa tabarak. Xam ngeen ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: zaaqa taama al iman man radiya billahi rabba wa bil islami diina wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam nabiya. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne mos na cafkat ngëm Yàlla. Ñu ne ko kan? Mu ne képp ku nangu Yàlla di sa borom, nga nangu islam di sa diine, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di sa yonent, yow am nga cafkat ngëm Yàlla. Yàlla na ko Yàlla may. Ñaareel bi, am na it manzilatu shukr, muy santaakoonu Yàlla la, waaye nangu it ay dogalam. Xam ngeen ni borom bi ne: la in shakartum la azidannakum. Borom bi ne lu ma def su ngeen ma ci santee rek ma dolli leen. Mbokk yi, Saïd ibn Jubayr, al imam Ahmad ibn Hanbal alayhi rahmatullah wax na ci moom wax ju am solo ne: qutila Saïd ibn Jubayr wa ma ala wajhi al ardi ahadun illa wa huwa muhtajun ila ilmi. Ahmad ibn Hanbal ne Saïd ibn Jubayr rey nañ ko. Kan moo ko rey? Buur bu jeng bu bew ñu koy woowee Hajjaaj ibn Yusuf as-Saqafi. Nee na rey nañ Ibn Zubayr te ñépp ñi nekkoon ci kaw suuf soxla woon xam-xam bi mu amoon, ndax dafa bëri woon xam-xam, macha Allah. Loolu nag moo nekkoon melokaanu saxaaba yeeg taabiin yi.
Ñoom dañu daan xënte xam-xam, waaye nag di ko jàngi, ndax xam-xam dañu koy jàng. Borom xam-xam ba noona: kun ibna man shita waktasibil adaba. Nee na nekkal doomu ku la neex, ay xam-xam moom danga koy sàkku rek doog koo am. Kenn mënta am xam-xam ci yomb-yomb, déedéet. Xam-xam moom danga ciy sonn pour nga mun koo am. Dëkkee di jàng guddeeg bëccëg, di nafar, di mokkal, te it nag di dem ci ñi la raw di jàng. Waaye boo bëggee doon boroom xam-xam te nanguwoo sukk ci kanamu ñi la gën a xam, sa xam-xam du bari. Ak loo ko naw naw, mbër mu matut mbër nga, bis bu ñu tëggee làmb nga arrière. Kon mbir mi kenn moomu ko, jàng dong la, du dara, jàng rek la. Booy jàng nag dangay jàng yi ñuy tuddee ummahatul kutub, yooyu ngay jàng ngir doon boroom xam-xam. Nekkut lu ñuy fortaatu, nekkut lu ñuy dox di liir, nekkut lu ñuy jëlee ci ay portable ak internet, waaye da ngay jàng ba géeju doog a dolli koo yu mel noonu. Da ngay jàng ba géeju doog a dolli koo yu mel noonu. Boo ñëwee ci baabu talabul ilm, ci buntu sàkku xam-xam, yi ci aju dafa bari. Gis nga li jàng laaj mooy da nga góorgóorlu ba juróom benn melokaan yi nga mel ko pour door a doon jàngkat. Am na boroom xam-xam bu ko tënkaloon benn ndongaam, mu ñëw ne ko: sëriñ, man dey dama bëgg nga conseiller ma, ndax dama bëgg a jàng. Mu ne ko: axi, lan tanaala al ilma illa bi sittatin, sa unbika anha muxbiran bi bayaani: zakaun wa xirsun wa ijtihaadun wa bulgatun, nasihatu ustaazin wa tuulu zaman. Soo bëggee xam-xam, juróom benn yi il faut mu daje. Sëriñ bi ne taalibe bi tënkal ko ko ci ñaari bayt, ne ko munoo am xam-xam lu dul juróom benn mbir yi daje. Juróom benn mbir yooyu il faut mu daje ci yow pour nga nekk borom xam-xam. Ne bi ci jiitu mooy zakat, il faut nga ñaw. Ñaw mooy sa xel ñaw te nga nangoo sonal sa xel ci la ngay jàng. Kuy jàng du tricher, du fortaat. Del fexe loo jàng muy mokk, su yàggee nga mokkal. Boo ko seetoon ci alquran, bëgg koo jàng, ubbi benn page ne naa jàng juróomi aaya, léeg-léeg nga jàng juróom, léeg-léeg nga teg juróom benn, léeg-léeg juróom ñaar, doo mës a mokkal téere bi. Da ngay tënk li nga soxlaa mokkal te yem ci, jéem koo jàng. Ñu bari ci ndaw ñi tey dañuy wax ni lu ma jàng du mokk, fekk déedéet, ku mënul mokkal amul. Xam nga fu ñu rawantee? Ci dogu, ci al azm, ci dogu la ñuy rawantee. Munoo nag ne da ngay jàng ba pare bëgg xet ak xippi li nga jàng mokk nga téye ko, déedéet. Tënk ak mokkal du benn. Ñu bari ci nit ñi dañuy tënk mais duñu mokkal. Soo tënkee balaa 3 fan perte nga ko. Waaw, bu wéqoo rek nga ñàkk ko. Mokkal mooy lan? Mooy lu sax ci sa bopp, sax ci sa dënn. Démb bi mag ñi doon jàngal, bi ñuy jàngale dëgg, ku jàng bind mën nga koo tari bëccëg, tari guddi, waaye kañ la ñuy xool ndax mokk na? Dañuy bàyyi nga nelaw ba digg guddi gi, ñu ñëw ne la tër tari sàngam, nga tàmbali.
Loolooy mokk. Ngay nelaw ñu yee la nga jóg tari, loolooy mokkal. Waaye ñu yee la nga jóg naan ñu ne déedéet, yow mokkaloo, mën nga jàngal. Ku bëgg a mokkal, il faut nga yàgg ci li ngay jàng. Bind boo jàng 100 yoon mu mokk. Bind boo jàng 40 yoon te tax caaxaanoo mu mokk. Bind boo jàng 1000 yoon mu mokk. Kon sama xel mi mënumaa mokkal, man gëwuma loolu. Sa xel nga tegut coono. Moo tax mu ne ko zaka, il faut nga ñëw. Mu ne ko wa xirsun, il faut nga xër. Xam-xam dañ ciy xër, comme ni Saïd ibnu Jubayr xëree woon ci xam-xam, di dugg ci kër saxaaba yi kër par kër. Su duggee ci kii jàng ci moom lee, dugg ci kee jàng ci moom lee. Taxoon na ba Saïd ñaar rek nga koy gis, mu toog ci suufu borom xam-xam di jàng wala mu kàbbar di julli. Kon wa xirs, il faut nga xër. Xër nag ci jamono ji boo bëggee jàng, il faut nga moytu xew-xew yu bari. Lu xew nga bëgg koo xam, lu génn nga bëgg koo gis, lu ñuy nettali nga bëgg koo fekkee, ah, doo bëri xam-xam. Moo tax mu ne ko wa xirsun. Ñetteel bi ne ko wajtihaadun, il faut nga sonn. Kuy jàng day sonn. Al ilmu yu'ta wala ya'ti, loolu la Saïd ibn al-Musayyab waxoon. Al ilmu yu'ta wala ya'ti, xam-xam dañu koy dikkal, du dikkal kenn. Tey nag ñu bëri li tax seen jàng jafe barkeel mooy xam-xam da leen a dikkal, mais demuñu wuti xam-xam. Léegi portable bi, internet bi, kii bi rek, léegi daanaka moom ar-rasikhu fil ilm mooy sëriñ Google. Moom daal da nga koy laaj mu ubbee la rek nga ubbee. Loolu fitna bu mag a mag la indi. Day tax nit ñi xam-xam day gën a sori. Nañu doon toogee di yaru ci kanamu jàngalekat mu lay jubbanti amatul. Léegi ku jóg rek sañ ngaa nekk borom xam-xam. Démb loolu amul woon. Ijtihaad mooy guddi gi nga góorgóorlu bi nit ñi nelaw nga di jàng. Waaw, Ali ibn Abi Talib nee na man araada al ula sahira layaali. Nee na ku bëgg nag teraanga, guddi yi doo ko nelaw. Mënoo nekk borom xam-xam dàq xaran ma xaran, déedéet. Xam-xam kay boo ko bëggee, guddi yi da ngay fase lal yi. Moo tax amoon na sëriñ bu mag bu nekk fii noonu na yow ndaw li, boo bëggee xam-xam, nelaw bàyyeekoog jigéen ñi, lekk bàyyeekoog ganaar yi, dëkkeel xiif tey jàng muy mokk, bul bëri soxla, bul seeti kenn, même bu ndey deewoon mbaa bàyyi, buñ la wooyee bul soxla, jàngal, boo mokkalee boo ñaanee moo àgg ci bàyyi. Loolu lañ daan wax. Waaye boo bëggee jàng nag, lu nekk nga bugg caa dugg, ah, mën ngaa am de. Kon wajtihaad, mu ne wa bulga. Bulga nag mooy nga jot li nga bëgg. Fexe nag ba li nga bëgg nga xam sa objectif mooy dama bëgg a nekk borom xam-xam, insha Allah fii laa war a jaar ba xam. Ci ku mu nekk nag naa ko jëlee ci moom. Waaye dootuma xool mukk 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 ne xam-xam bii fii laa jaar wala faa. Ki ko yore boo ko magee jël ko ci moom, su la magee jël ko ci moom. Ndax ki la raw bu la xësee ba jàngal ci buntu sàngam rawatu la ci. Mu des nag sa itte. Waaw, kon loolu il faut nga góorgóorlu ci. Mu teg te ni juróomeel bi mooy nasihatu ustaazin. Il faut nag borom xam-xam yi di la conseiller. Doo tëb tëb rek ubbi sa téere liir. Léeg-léeg nga liir gàtt taxaw, mais laajal borom xam-xam, laajal ki la raw, gàcce ne wu ci. Ku fi xam dañu laa xamal, kenn judduwul nekk borom xam-xam, amul. Ku fi xam dañu laa xamal. Kon boo liiree am jafe-jafe, dellul. Sama góor gi, Yàlla na ko Yàlla dëgëral, di ñu jàng, daf ma daan wax ne ma del ñeme liir, del bëri liir liir, loo comprendre wul ñëwal ma leeral la. Jour bi ma njëkkee ñëw gis téeréem di liir, téere yi da koy bind fu ne, ma ne ko sëñ daara, yow sa téere da ngay bind rek. Ma ne ah, ku bëgg a jàng moom da nga bind, ku bëgg a jàng ma ne ah, ku da nga bind. Gis nga jàngkat téeréem du civilisé. Sa téere balaa civilisé nga dem a dem ba ca kaw ba nekk borom xam-xam, commencé jënd téere yi rafet yore. Mais jàngkat téeréem day tilim, dañu koy bind, dañ ci noté, dañuy def lépp. Loolu mooy tënk li ngay jàng, mooy nasihatu ustaadin. Léeg-léeg masala Yomb ci yow lool, nga liir ko mu yomb, nga foog ni noonu la, fekk demeewut noonu. Déedéet. Beneen bi, léeg-léeg nga dégg ku ubbee, nga jël loolu ubbee ko, xamoo la mu ubbee fam ko teg. Soo ko defee xam-xam it du xam-xam. Kon fexeel jëlee fa gaa yi jëlee. Góor gi noonu na, ku la teewul am téere, teewul a jàng, mënu laa xañ xam-xam. Xam-xam kenn moomu ko, Yàllaa koy joxe. Ku góorgóorlu am, Yàlla nañ ci Yàlla dëggal ba ñu am. Beneen bi nag mu teg ca lu mujj, nasihatu ustaadin wa tuulu zamani. Jàng moom il faut nga yàgg ci. Munoo xëy rek tey nekk borom xam-xam, dem ginnaaw suba nekk borom moom kay. Sa jàng daanaka di nga jàng ba sa xaaju dund xaw a jeex, nga doog a doon ku xam tuuti. Wa ma utitum min al ilmi illa qalila. Munoo tëb rek 3 at, 4 at nga nekk borom xam-xam, 5 at, 6 nga nekk ba sa nisfu xayaat da nga ko jàng. Kon gàtt gàtt da nga jàng ay at yu baree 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 bare. Seen daara teg ca nag ne maa koy juróom-ñaareel. Ñu ne ko ban nga koy juróom-ñaaree? Mu ne làq xam-xam. Ku bëgg xam-xam da ngay làqu. Waaw, nee na mbër bu lëloo day màgg daan. Dégg ngeen gaa yi di wax loolu de, mbër bu lëloo day màgg daan. Ku bëgg nekk mbër ëllëg da ngay lëlu. Waaye mënoo lu xew nga génn, lu kii nga génn, nga bëgg a nekk roi des arènes, mënut a nekk. Kon il faut nga nëbbatu. Kon Saïd ibn Jubayr nekk aalimun rabbaani, doon africain teewu koo jàng, ñuulug jëmmam teewu koo jàng, waaye góorgóorlu nag ba moytu mooy Yàlla. Soo bëggee loo jàng doon na ko fàtte, moytul mooy Yàlla. Imam Shafii dafa mënoon a mokkal lool lool lool. Téere bu mu ubbi, bu xoolee mokkal lépp, du liir liiraat. Qurayshi la. Mais dem ba jamono imam Shafi bu buggee mokkal dara, benn page bi su ko soxlaa day teg loxoom ci benn, bu xool loolu mokkal ko, doo ko jël. Bu xoolandoo ñaari mokkal yëpp, noonu la meloon. Waaye dem ba jamono la mu daan mokkal wàññiku, mu ñëw ci Waki mi ko doon jàngal, mu ne ko moytul bàkkaar boo bëggee mokkal. Ca la waxoon waxam bu siiw ba nii: shakawtu ila wakiin suua xifzi fa arshadani ila tarki almaasi wa qaala bi anna alilma nuurun wa nuuru llahi la yuhda lil aasi. Nee na dama ñëw ci Waki ne ko mënatuma mokkal, mu ne ko baal mooy Yàlla, xam-xam leer la, kuy def bàkkaar doo ko mokkal. Kon boobu mooy juróom-ñetteel bi. Mbokk yi, Saïd ibn Jubayr borom jëmm la woon, ku am taxawaay, taaru, macha Allah, bëri kersa, sawar lool, nekk nag ku tabe, baax lool, xel mi ñor lool. Saïd makaarimul axlaaq daf ko doon njëkkante fu mu toll. Bépp jikko bu ñe bu baax la rek jéem na caa dem, waaye ku mënoon a moytu bàkkaar la. Dafa xëroon ci moytu bàkkaar. Jullit il faut muy moytu bàkkaar. Bàkkaar jàppal ni amul bu ndaw, amul bu mag, lépp lu mag la. Ibn Mas'ud noon na ñun saxaaba yi li ñu dimbale woon amuñu woon kabira ak saxiira, lépp bàkkaar bu mag lañ ko jàppe woon, moo tax ñu daw moytu ko. Te nag gis nga lu ndaw lu ndaw boo moytul bu yàggee rek mu bari. Xanaa xamoo daay bu tàkk fettantaan ko taal, fettantaan liiru safara la. Waaye boo ne fettantaan la, amul sa problème, naa xaar ba këriñ gi ñëw taal ko, balaa ngay ñëw mu doon booy. Mbokk yi, Saïd ñuul na, waaye deram bu ñuul joxu ko complexe. Nekk ci biir ñu weex taxul mu complexe. Mbokk yi, Saïd éthiopien la, waaye dem na ba ci jamonoom ñu xàmme ko, di ko tudd. Lan moo ko ko jox? Bëgg xam-xam. Lan moo ko ko jox? Naw xam-xam. Ndax xam na ni liy àggale nit ci Yàlla dëgg-dëgg mooy xam-xam bu ànd ak ragal Yàlla. Moom daana wax ni ragal Yàlla daal mooy yoon bi yombalal nit xam-xamam. Ragal leen Yàlla, su ko defee Yàlla xamal leen. Mbokk yi, Saïd di dugg ci këru saxaaba yi di sàkku xam-xam. Fu mu gis borom xam-xam dem ci moom, ndax xam na ne xam-xam dañu koy ut sëgg ci téere yi, sëgg ci àlluwe yi, sëgg ci téere borom bi, après di julli.
Kon loolu rek a nekkoon mbiram. Boo ko gisee daal, mi ngi ci suufu borom xam-xam di jàng wala mu taxaw sàppe di julli. Kooku nag mooy keemaanu jamonoom di Saïd Ibnu Jubayr rahimahullahu rahmatan wasia. Mbokk yi, Saïd am na xam-xam bu bari. Ci ñan la ko jëlee? Ci sahabatul kiram. Allahu akbar. Ñan ñooy sëriñam? Abu Saïdin al Xudri. Abu Saïdin al Xudri, Saïd daan na xëy dem këram di jàng. Adi ibn Xaatim at-Ta'i daana dem këram di jàng, waaye daan na jàngee ci Abi Musa al Ash'ari, daana jàngee ci ponkal ma Abu Hurayra radiyallahu anhu wa arda. Yemul foofu, waaye daana jànge it ci Abdullah ibn Umar ak Aisha ummul muminin. Daanaka juróom-ñett a ngi nii muy jàngee ci ñoom. Kon bëggoon na xam-xamam bëri. Ñii mu jàngee yépp nag, am na ci ki gën a mag, ki nga xam ni moom la takkooloon, muy ustaazam bu mag. Mooy kan? Mooy Abdullah ibnu Abbas, xabrul umma. Moo nekkoon nag sëriñam bi mu gën a takkool. Ñee ñépp dana xëy jàngee ci ñoom, waaye kii la gën a takkool, te xam ngeen ni mooy xabrul umma. Abdullah ibnu Abbas moom, Yàlla may na ko ci xam-xam, tafsir Quran, ta'wil ko lu mu mayul kenn. Ibnu Mas'ud moom it la même chose, noonu la mel. Mbokk yi, Abdullah ibnu Mas'ud ne amul benn aaya ci téere Yàlla bii, amul benn aaya ci téere Yàlla bii lu dul ba muy wàcc fekke naa ko ci kan la wàcc, fan la wàcc. Allahu akbar. Amul benn aaya ci téere Yàlla bi bu wàcc lu dul xam naa ci kan la wàcc, ban waxtu la wàcc, nan la wàcce. Mbokk yi, kooku xool leen ko li mu yor ci xam-xam. Ku jàngee ci moom te bàyyi woo, ndax doo nekk géej? Da ngay nekk géej. Jàngee ci Ibnu Abbas mi nga xam ne yonent bi da koo tafoon ci dënnam ne: "Allahumma faqihu fi diin wa allimhu ta'wil." Yàlla, xale bii di Ibnu Abbas, maa ngi lay ñaan déggloo ko diine, xamloo ko nu ñuy tafsiree Alquran. Kon mu takkoog Ibnu Abbas. Mbokk yi, dema dem nag ba Saïd nekk géej goo xam ni mi ngi gannax ci xam-xam. Saïd day topp Ibnu Abbas comme ni taqandeer di toppee borom. Loolu moo daan am démb. Sëñ daara da ngay takkoog moom, loo xam dee ko laaj, loolu la jaaxal dee ko laaj. Léeg-léeg sax ñu laaj la nga xam, bul nangoo xam, ndax léeg-léeg mën nañ laa laaj nga xam naam, waaye boo noppee ci kanamu ku la gën a xam, bu waxee rek nga yokk la nga xamul woon. Bu waxee nga yokk la nga xamul woon. Maa ngi musa am benn gàtt-gàtt ci Waalo laa amee woon benn gàtt nga xam ni ñëw nañ fa ànd ak suñu sëñ daara, moo amoon fa conférence, ñu ànd ak moom. Bi ñu agsee ñuy waxtaan ba ci àgg, nekk ci benn néeg di waxtaan foofu, ñun ñoom mag ñi, sëñ daara xar tamit ñu nga toog, ñu wax ba ci àgg, benn waay ndeysaan laajte benn baat ne: "Maxiis mooy lan?" Maxiis, miim xaa sood yaa sood, mu ne maxiis, miim xaa yaa sood. Ma xool baat bi, xool ba ci yàgg ne ko rëcc rek tiit. Te néeg bi ñu bari gëmoon nañ li ma wax, gëmoon nañ. Ay ma rocc ko ndànk, daw ci góor gi ne ko: "Maxiis mooy lan?" Mu ne ma mooy rocci ko. Xam nga rëcc ak rocci ko maanaa yi sorewul, mais baat yi bokkul. Ma ne ko ah, mu ne ma: "Umar." Ma ne ko naam. Mu ne ma: "Tafsir nga, meetal nañ la, waaye dese nga de." Billaahi, loolu la ma wax ci biir nit ñi. Tafsir nga, meetal nañ la. Xam ngeen meetal? Tafsir mooy da ngay jàng tafsir li tàmbale alif laam mim ba minal jinnati wan naas, ñu woo say kilifa ñu ñëw, ñu jënd 3 meetaru pelkaal. Sa sëriñ bi la jàngal tafsir kaala la ne diw bis ni ki tey Quran duñ ko ci laaj, xam na ko. Loolu mooy meetal, loolu moo nekkoon shahada.
Defal na ma ko lu ëpp 3 mois, ñu doog a dem conférence ak moom, ma tontu ci lee, mu ne ma teel na de. Wallahi loolu la ma wax, ne ma teel na. Keroog laa arrière ba jeexal tàkk, ndax foogoon naa ni àgg naa, ndeke mbëkk bu ma miir. Jàngkat noonu la mel, da ngay toog départ tuuti rek foog ni fees nga, ndeke yow boo yëlëboo yëlëboo xam ne ndeke mbir mi du noonu. Ci laa delluwaat ginnaaw, arrière. Gis nga kon Saïd noonu la meloon, topp borom xam-xam yi ci ñoo xam ni yonent bi leen jàngal, jëlee ci ñoom xam-xam bu bëree bëree bëri. Mbokk yi, Saïd ibn Jubayr dem na ba jamono amul kuy dund lu dul soxla nga xam-xamam. Mooy dëta mun a tiim na ndox mi, naan na ba mandi. Su naanee ba mandi ci xam-xam nag, képp ku ko jege da nga soxla woo xam-xamam. Loolu moo tax Ahmad ibn Hanbal ne Hajjaaj rey na Saïd te fekk ñi nekkoon ci jamonoom ñépp a soxla xam-xamam. Mbokk yi, Saïd ibn Jubayr nekk koo xam ne nag sori na lool ci bëgg xam-xam. Bi mu demee ba jàngam jeex, mu jóge Madina dem Kuufa ci Iraq, dëkk fa nag, sax fa ba mu jigi waa Iraq ñëw di jàngee ci moom, di jëlee ci moom xam-xam. Saïd ibn Jubayr moo daan jiite nit ñi ci qiyaamul layl. Tey mu jàng riwaaya Ibn Mas'ud, suba mu jàng qiraa Zayd ibn Sabit, ginnaaw suba mu jël beneen qiraa. Kon day wane ne ndeke Quran jàngee na ko ci façon yi ñu koy jàngee yépp. Moom daal bu taxawee tey, riwaaya bu ko neex mën na koo jël. Loolu noonu la meloon ci Alquran. Ak li muy mën Alquran lool, teewul saa bu xëyee day ubbi téere bi jàng ko, mel ni ku ko mokkal. Saa bu xëyee day ubbi téere bi jàng ko, ndax Alquran fàttaliku la tuddoo. Borom bi ne: wa laqad yassarna alqurana li zikr fa hal min muddakir. Loo ko mokkal mokkal, dee ko jàng. Téere la boo xam ne njàppam basi la, soo ko tegee ñaari fan ñett ñàkk ko. Alquran a gën a am fayda lu nekk ci kaw suuf. Soo ko soxlaa mu lay seet si, dee ko seet si. Boo demut du ñëw. Moom noonu la mel. Moo tax yonent bi nee na moo gën a doy waar ci gëléem tukkal. Gëléem boo teg fii, boo ko takkul mu dem yoonam. Noonu la Alquran mel. Soo ko tënkoon ba miin ko, soo ko gëjee seet, boo fa jaaraatee xam ne Quran a kéemaane. Kon moom dëkkee jàng rek mooy tax nga am. Moo tax mag ñi ne jàkk nga moo indi jàng. Baat bi lañu ne jàng mooy jàkk nga rek mooy tax nga mën. Yàlla may ko xol bu tooy, muy jooykat, ndax li muy jàng da koo xam. Saa bu jàngoon ba àgg ci aaya bi wala yu mel nii, day jooy bu julleem xaw a dagg. Fa sawfa ya'lamuun idil aglaalu fi a'naaqihim wassalaasilu yusxabuun fi lxamiimi summa fi nnaari yusjaruun. Borom bi ne xalsat nañoo xam ñoom yéefar yi, bis bu ñu ñëwee yowmal qiyaam ba ñu takkal leen chaîne yi di leen diri. Ne yéefar yi dañ leen di takk ci ay chaîne. Abdullah Ibn Abbas di jooy, ñu ne ko looy jooy? Mu ne dama xam ni gis naa ñoo xam ne bu ñuy lakk bëy wala xar, dañuy jël weñ jam ko ci, takk ko ci ñaari bant, taal ci suuf, di wëndeel, muy siit di lakk. Ndax du Yàlla noonu lay def yowmal qiyaama? Ñu ne ko xaqan, noonu lay def yowmal qiyaama. Yéefar yi, chaîne yi borom bi yore, dañu koy dugal ci seen gémmiñ, mu génn ci seen suuf, benn par benn. Noonu lañ leen di solee ba ñu mel ni caq. Mooy wassalaasilu yusxabuun. Ñu def leen ba ñu mel ni ay caq di leen diri. Borom bi nee na fil xamim, dañ leen di diri. Fan lañ leen diri? Ci ndox mu tàng. Yemu fa ne summa fi naari yusjaruun.
Ñu dugal leen ci biir safara, taal leen, ñu ne jëppet tàkk. Yàlla ci Yàlla musal. Loolu moo ko daan jooyloo, wala mu romb aaya bu borom bi wax métit, xol bi day metti, day jooy. Waaye alhamdulillah, yonent bi nee na laa yaliju naar man baka min xashyatillah. Nee na du dëggu safara mukk aynun bakat min xashyatillah. Bët bu jooy ngir ragal Yàlla, bët boobu du dugg safara. Kon noonu la ñu meloon, ndax li ñu doon jàng dañ ko doon appliquer. Xam-xam boo buggee mu barkeel, da nga koy appliquer. Waaye waaye bul yor jikkoy saabu di setal te doo set. Bul mel noonu. Su nekkee taalibi ilm nga, fexeel ba li ngay jàng, bu dee lu ñuy tere la, njëkk koo moytu. Bu dee lu ñuy digle la, jéem koo def. Soo mënul lépp it, jéemal, waaye bul taawil. Nit ñi tey dund boobu la ñuy dund. Da ngay gis jàngkat boo xam ni day jël yenn mbir yi yonent bi jàngale di ko tuutil. Lan moo tax mu koy tuutil? Parce que déggam la ciy bëgg a doxantoo. Su ma di joxe woon misaal tey, isbaalu siyam, nga xamante ni mooy yoor yére mu romb sa dojor. Tey jàngkat yu bëri dañ koy fooye, ay ustaas yu bëri, ah non non, loolu Yàlla jubluwu ci loolu, nangam nangam. Fekk saxaaba yi dañ koo ragaloon. Ñu bëri ci ñoom nag, boo waxee ñu naan Abu Hurayra, xaw ma Abu Bakr, yonent bi nangam nangam. Yaa xëy ndax yaay Abu Bakr? Déedéet. Kon li nga gis ñu tere ko mu jóge ci yonent bi, jéemal. Sa bakkan bu bañee it, jéemal. Loolu mooy barkeel li nga am. Beneen bi, fexeel ba munoo taaru ba gën a taaru yonent bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mënta bàyyi sikki moom gën a rafet ci ñi Yàlla bind. Yow nga ne non, bu ma bàyyee yi damay xaw a ñaaw quoi, xaaral ma wat ko taaye ko. Fekk yaa ngi trahir njàngalem yonent bi te bëgg doon borom xam-xam. Yàlla da lay toroxal diggu bëccëg ci kanamu nit ñi. Kon li nga jàng dee ko appliqué. Loolu la jullit di mel, parce que mbir yi digle la ak tere. Lu ñëw nekk digle, fattaqullaha mastataatum, jéem ci lu mën. Waaye lu nekk tere, ba lépp dañ koy bàyyi. Wa ma ataakum rasula fa xuzuuhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Ibn Abbas ne lu leen ni yonent bi indi, li aaya bi wax mooy jël leen lépp lu ngeen ci mën, waaye lu mu leen tere, nee na bu leen ci bàyyi dara, bàyyi leen lépp. Mbokk yi, Ibnu Zubayr, Ibnu Jubayr nekk koo xam ni nag at mu nekk dina dem Makka ñaari yoon. Weeru Rajab day dem umra, Zil Qaada mu dem aj. Nekk nag su demee Makka, gaa yi ñëw di jàng ci moom xam-xam, di jël ci moom yiw, laaye biir mbaax. Day toog ci xaram bi di jàngale, di joxe xam-xam, nit ñi di ko fa romb, waaye muy sotti li ko Yàlla jox. Mbokk yi, loolu taxoon na Abdullah ibn Jubayr nekk nit koo xam ne ci xam-xam dem na ba kenn dabatu ko ci. Toog na benn bis di jàngale ci wetu Kaaba gi, benn waay laaj ko ne ko: maa hiya alxashyatu ya imam? Ne ko lan mooy toroxlul Yàlla, ragal ko? Mu ne ko: alxashyatu an taxsha Allaha jalla wa azza xata taxuula xashyatuka baynaka wa bayna maasik, xata takuna xashyatuhu baynaka wa bayna maasik. Ne ko soo bëggee xam luy toroxlul Yàlla te ragal ko, mooy nga toroxlul Yàlla, ragal ko ba bàkkaar dootoo ko def. Boo ko defee rek nekk ragal Yàlla. Nga boo demee ba bàkkaar nekk lu lay xeeñ xet bu bon, keroog yaa ngi am ragal Yàlla. Yàlla ko Yàlla may. Waaye boo demee nag ba suufeel bàkkaar, noo amul problème, Yàlla mën na maa baal, Yàlla ko comprendre la. Yooyu ngay gis ñenn ñi di doxee lu mel noonu, moytul. Kon bokk goo ci ñi ragal Yàlla. Am na ku ko laaj: yaa cheikh, maa huwa zikr? Lan mooy tudd Yàlla comme ni ñuy waxee? Mu tontu ne: azikru huwa taatu llahi jalla wa ala, fa man aqbala ala Allahi wa ataahu faqad zakara, wa man arada anhu wa lam yutihu fa laysa bi zakirin lahu walaw baata laylahu yusabbihu wa yatlu. Benn waay ne ko: imaam, mu ne naam. Mu ne ko: lan mooy tudd Yàlla? Question bi ñëw na ci jamono, ndax ñun ni ñu déggee tudd Yàlla ak tudd Yàlla du benn. Ñun dañoo foog ñu tudd Yàlla mooy ñu toog jotaay ko nekk di yuuxu laa ilaha illallah, yaa nangam, ñàkk di yuuxoo ba mujj gi mu jur am fecc.
Loolu du tudd Yàlla, déedéet. Nee na tudd Yàlla mooy topp Yàlla. Lii mu wax, Umar ibn Xattaab loolu la wax. Nee na tudd Yàlla mooy topp Yàlla. Nee na ku jublu ci Yàlla bañ koo mooy, topp nga ko. Waaye ku mooy Yàlla, toppoo Yàlla. Doonte guddi gi da ngay fanaan subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, toppoo Yàlla. Naka ngay nekkee nag xëy suba si, yaag jigéen ñi, yaag jëw, yaag lekk lu xaraam, yaag dem fu xaraam, ngoon nga bëgg nekk yaa latif, yaa latif, yaa latif, yaa latif, yaa latif? Nee na tuddoo Yàlla, parce que tudd bi ci tere la déparé, li ñu tere bàyyi ko. Tudd bi ci digle lay teere, li ñu digle defal. Kon nag li ñu la tere da nga koy bàyyi. Soo tuddee Yàlla mu nekk lu am solo. Mbir mi nekkul di tudd lu baree baree bare, mais boo moytoo rek nekk nga tuddkatu Yàlla. Mbokk yi, Abdullah ibn Jubayr, xam ngeen ni Jubayr wala Saïd ibn Jubayr mi ngi dëkkoon Kuufa. Su ñu nee Kuufa nag, am na luñ ciy déggee, ndax amoon na gouverneur bu fa nekk bu doy waar lool, ñu naan ko Hajjaaj ibn Yusuf as-Saqafi. Gouverneur la ci Banu Umayya, waaye nekk nit ku doy waar lool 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 lool, ndax moo nekk Irak, jiite Irak ak li wër Irak. Dem na ba dëkk yi wër Irak yépp moo ko jiite, waaye nekk buur bu soxor, buur bu mën a tëj kaso, buur bu mën a rey, buur boo xam ni demoon na ba jaawale nguuru Yàlla ak nguuram. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Xam nga nguur dafa yomba bewloo nit. Soo nekkee ci nguur, def leen ñu def, bàyyi leen ñu bàyyi, bu yàggee da ngay foog ni yaay Yàlla. Lu leew nga ne dinaa la duma, sama loxo du la laal. Wax di nga xam kaso bi laa lay tëj, ma sa morooma yëkkati ñàngal ñaari baat, nga jël sa armée, jël sa police, jël sa gendarmerie, ur dëkk bi, ku wax kenn dootul wax. Loolu moo dal Firawna ba mu ne ana rabbukumul aala. Comme xam na ni bu waxee rek ñu def, su teree ñu bàyyi, mu ne anoo man nekkatuma buur, léegi Yàlla la. Subhanallah. Borom bi ne ko juum nga. Fa axazahu llahu nakaala al axirati wal ula. Yàlla nag jox ko mbugalam alaxira ak mbugalum àdduna. Kon Xajjaaj bew dikkal na ko. Benn borom xam-xam ñemeetul, kenn ñemeetul wax. Ku wax terroriste nga, tëj ci kaso bi. Waaw, moom waxuma la tëj, waaye day rey. Dem na ba Irak, kenn ñemeetul noyyi, kenn ñemeetul génn. Hajjaaj ibn Yusuf mooy reñe, moo ki armeem di def lu ko neex, di def lu mu bëgg, ndax kat taal na ci dëkk bi coow. Loolu dem na nag ba indi révolution bu mag a mag ci biir nit ñi, ndax nit ñi jaasi lañ teg seen dopp, kenn ñemeetul noyyi. Dem na ba dëkk bi ñépp tiit nañ, ñépp ragal nañ. Képp kuñ ne Hajjaaj woolu na la, sa waa kër commencé nañ laa dëjal di jooy. Moom ku mu woo moom rey nañ la. Bañ na ko ba am na benn deram ak jaaseem ak reykatam. Loolu mooy nataa. Su wax ak yow ñaar nga wax ma ne nataa nataa, indil leen ma der ga ñu indi. Xoola, dem na ba àgg rendeetul, mais ginnaaw lay rendee, ndax rek jéggi dayo, foog ni nguur dafa sax, te nguur saxut, ay fan la, yàggut. Dem nag ba Hajjaaj ibnu Yusuf amoon na benn commandant de guerre bu tuddoon Abdurahman ibnu Ash'as. Fu Hajjaaj doon yónnee ci guerre yi moo daan dem. Abdurahman boobu nekk jàmbaar. Hajjaaj yónni ko ngir mu dem côté Sijistan. Foofu la waroon dem ngir war a xare. Sijistan mi ngi nekk ci xawaalay Afghanistan, foofu la dëkk ba nekkoon. Xeexkatam boobu ànd ak soldat yu bari, ñu dugg côté boobu, xeex ba xaw a jël Afghanistan. Bi ñu ko defee nag, ñoom ñu des foofu. Ndeysaan, Abdurahman ibn al Ash'as Gis ni moom it dooleem commencé naa bari. Armée bi déggal nañ ko, ndigalam dañu koy def, tereem dañu koy bàyyi. Ñu gañe alal bu bare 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 bare. Léegi nag lu mu waroon def du indil ko Hajjaaj. Léegi nag ñu jël xumus bi, nga xam ne baytu maali muslimin moo ko moom, mooy un cinquième mu alal bi. Mu jël ay soldat jox leen ko, ne leen su ngeen demee ni Hajjaaj, lii baytu maalul muslimin moo ko moom, li ci des yoonam nekku ci, maa xeex, maa gañe, maa ko moom. Loolu Abdurahman ibn Ash'ath wax. Bi mu ko defee nag, affaire bi metti Hajjaaj, jàmbaar la, mu mer lool, walbatiku ne ah, Abdurahman nangu na Rakbil, nangu na dëkk yee, foog ni man dawkat laa. Man duma góor guy daw, sama ndey jurul góor guy daw. Lu mu bëgg dinaa ci dem ak moom. Daa di bind lettre Abdurahman ne ko yow jigéen la tane, bu yeboo nga fuddanu cuuraayu musóoru. Góor bu ñeme day jàkkaarloog moroomam, waaye toll fee bind say wax, lii lépp da koy xiir pour mu ñëw. Loolu la bëgg. Abdurahman boobu nag nanguwul ñëw. Jékki nag Hajjaaj ibn Yusuf nekk koo xam ni tas na dëkk bi, rey na ñu bari, ba jullit ñi tiit nañ. Hajjaaj commencé na jaaxle nag ne day xeex ak Abdurahman, takk armée dem xeex ak Ibnul Ash'ath. Ibnu Ash'ath duma ko ak i soldaam, duma bu metti, rey ci moom nit ñu baree bari, ba wàññi dooleem, commencé di nangu yenn dëkk yi. Bi mu commencé nangu yenn dëkk yi nag, yëg na ni commencé naa am kàttan moom Abdurahman moomu. Léegi nag mu ne gaa yi jaayante leen ak man, ma nekk seen xalifa, ñu xeex ak Hajjaaj. Hajjaaj li muy def ëpp na, mi ngi rey boroom xam-xam yi, mi ngi def lu ñaaw. Hajjaaj nag comme léegi am na problème, Hajjaaj mujj nag ahlu zimma, islam da koo respecté. Ahlu zimma mooy ahlu kitaab yi nekk ci biir jullit ñi di joxe impôt, am nañu droit dund ci dëkk bi. Waaye ñoom dem nañu ba amatuñu pexe, ñemeetuñu ndax rey bi bari na. Ñoom ahlu zimma yi, juif yi, chrétiens yi commencé daw ngir génn Kuufa. Hajjaaj nag agent secret mi commencé nag naan ko ahlu zimma yi ñu ngi génn, ñu ngi daw, te bu ñu demee sa doole wàññi ko ndax kenn dootul joxe impôt, kees yi commencé na néew doole. Ah, bi loolu amee nag Hajjaaj ne bu kenn génn, joxe ordre ñu jàpp ñépp. Mu dem ci àll ba, gor àll bi ba mu set, góor jigéen mu futti leen, ku fa nekkoon ahlu zimma. Amul fu mu leen tëj, mais ci àll la ñu def barrière, armée bi tiim leen, ñoom ñépp ñu ne fa ahlu zimma. Léegi nag ndeysaan mbir mi metti, te yonent bi nee na maa ngi leen di digal ni ahlu zimma bu leen leen teg dara, sama accord la man ak ñoom. Kon santaane yonent bi la. Bi Hajjaaj defee lii nag, mbokk yi, metti na, ahlu zimma yi commencé ak naan waa Muhammada. Jooy yooyu nag moom metti nag boroom xam-xam yi, jullit yi, ndax ñee ñemewuñu Hajjaaj, ñii fi nekk mënuñ leen a xeexal. Ñu ne ah, ay waay, ñu ngi woo Muhammad, Muhammad de moo ñu joxoon ordre bi, tey ñu ngi koy dindi, waa Muhammada. Oho, bi loolu amee nag nit ñi dañuy dee nii, day ñëw dugal mbooloom ci biir, rey ñu bari demaat. Jooyo yooyu xale yi, màgget yi, góor ñi, jigéen ñi, ndeysaan mu futti jigéen ñi, futti góor ñi. Armée léeg-léeg ñu ñëw def lu leen neex, xam nga ak armée ni mu doyee waar. Bi gars yi di wax loolu nag, ah, yenn borom xam-xam yi nag ne loolu moom lu metti metti kenn du ko seetaan. Waa Muhammada, Muhammad la ñuy woo, kon il faut ñu taxaw. Loolu mbokk yi moo indi fitna bi gën a mag ci dundu borom xam-xam bu barkeel bi di Saïd ibn Jubayr. Saïd ibn Jubayr génn ak lenn ci borom xam-xam yi nag di yedd Hajjaaj nag, ne ko nag lii ëpp na nag, ndax lii digle bi yonent bi la, nangam nangam.
Xajjaaj ne ku mu neex ku mu naqari nga def ci doole, ku mu naqari def ci doole, maa tay ba tayaa ko. Ñi jotoon a ñëw ci moom Saïd ibn Jubayr la ak Abdurahman ibn Abi Layla di borom xam-xam bu mag a mag, ak imaamu Shaabi ak Abul Bakhtari. Bi leen Xajjaaj toroxalee ne maa tay, dañoo génn topp rek Abdurahman ibnu As def ko occasion moom it, ndax comme buggul Xajjaaj te xeex naag moom duma ko, Xajjaaj commencé naa teggi ordre yonent bi tegoon. Mu ne boroom xam-xam yooyu, ku jaayanteeg man ma xeex ak Xajjaaj, ku ànd ak man. Loolu moo tax nag boroom xam-xam yi demoon ànd ak ndeysaan Abdurahman ibnu Ash'ath, ñu xeex, takk armée nag xeex ak Xajjaaj. Bi ñu xeex ak Xajjaaj, premier départ bi xaw nanu koo sonal lool, waaye xam nga xeex xam ko dafa baax, te Xajjaaj dafa xamoon xeex. Xajjaaj defi pexem ba commencé waat di sonal waa Abdurahman ibnu Sakafi. Bi mu ko defee rek Abdurahman daw, xam ne bu ko Xajjaaj jàppee da koy daggate. Loolu la ko waxoon noonu na ko: bis bu ma la jàppee, benn par benn laa lay daggatee. Mu xam ni dëgg la, bu ko Xajjaaj jàppee daggate ko. Moom mi dirige guerre bi mu daw. Bi mu dawee, armée bi replié wu, commencé waat ne Xajjaaj ñun jàmm la ñu. Xajjaaj nag dajale ñu ñëpp, jàpp leen. Ibnu Jubayr ci la làqatoo moom, génn dëkk bi, dem rawale bakkanam. Borom xam-xam yu bëri daw. Ñenn ñi leen tax a daw mooy Xajjaaj dalay woo nga ñëw ne la nangu nga ni yéefar nga, nga ni waaw. Mu ne li tax nga nekk yéefar, dangaa weddi sa buur, nga ni waaw. Am na borom xam-xam bu ñu nangu loolu, taxaw ni man yéefar laa, jamais. Ibnu Jubayr du nangu loolu, Ibnu Ash'ath du ko nangu, keneen du ko nangu. Loolu moo sabab Ibnu Jubayr dem en exil, nga xamante ni dem na làqatu ngir làq diineem. Incha Allah dafa mel ni julli jot na. Dars bii di ñëw ci li ñuy ñëw ci nan la ko Xajjaaj rayee ak nan la doon dundee ci àll bi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.